Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Li gën a fës nekk actualité, ñu joxe résultat yi nga xam ne nag jamono bi moo jot a ruus. Liba, bureau 1, Diomaye Faye am na fa 46, Amadou Ba am fa 18. Mozambique, bureau 1, Amadou Ba am na fa 75, Bassirou Diomaye Faye am fa 8. Résultat Ghana, Accra, Bassirou Diomaye Faye am na fa 130, Aliou Mamadou Dia 12, Amadou Ba 5. Cape Town, Afrique du Sud, bureau 1, Diomaye Faye 152, Amadou Ba 30. Nombre de votants 253, Bassirou Diomaye Faye 130, Aliou Mamadou Dia 12, Amadou Ba 5, Khalifa Ababacar Sall 2, Idrissa Seck 1, Pape Djibril Fall 1, 2 bulletins nuls. Ankara, Turquie. Résultat Istanbul ba léegi, Turquie, bureau 2, Diomaye Faye 133, Amadou Ba 47. Bureau numéro 1, Dubaï, Bassirou Diomaye Faye 135, Amadou Ba 76, Anta Babacar Ngom 1, Idrissa Seck 1, Boubacar 1, Pape Djibril Fall 1, Déthié Fall 1, Khalifa 1, Idi 2, le reste 0. Résultat Istanbul ba léegi, Turquie, bureau 3, Diomaye Faye 180, Amadou Ba 46. Dubaï, bureau numéro 2, Bassirou Diomaye Faye 95, Amadou Ba 28, Pire 7. Résultat Finlande yi, Diomaye Faye am na 33, Amadou Ba am na 5, Idrissa Seck am na 1. Bureau de vote 1, nombre inscrit 69. Koweït, bulletin nul 0. Bassirou Diomaye Faye am na fa 34, Amadou Ba 10, Idrissa Seck 2, Anta Babacar Ngom 1, Serigne Mboup 1, Malick Gakou 1, Khalifa Ababacar Sall 1. Yeneen candidat yi nga xam ne def nañ ci 0. Moo jot ruusani si résultat yi nga xam ne nag jot naa génnagun. Ñoo ngi leen di toppal yeneen résultat yi, incha Allah. Lépp loo xam ne rek tukkee na si, incha Allah, dara du leen si rëcc.